Li ko boole ko ak ragal Yàlla, parce que suñ borom moo ne ragal leen ma, ma xamal leen.
Dëgg la.
Man li ma am di ko jaay mooy ci côté langue wolof bi ak mboor mi, muy côté histoire. Man boo ma gisee, loolu mooy sama base. Li ci des leneen li nga xam dafay aajo justice wala ci wàllu question juridique wala yooyu, da ngay dem nga laaj Pape Amadou Mbaye, juriste, wala Pape Moussa, wala keneen ak keneen. Li ma leen di sonal. Wala docteur Abdourahmane Diouf, wala koo xam ne ci yu demee noonu. Li ma leen di sonal bu doon tey ci wàll wi tey, Omar mi wala keneen ak keneen koo xam ne dina ci mën a nekk, da nga koy laaj boo toogee am matière. Mais gis nga, su fekkee amoo matière, dafay dal bay dal sax suñu ustaas yeeg yu demee noonu. Lii tax ngay jékki-jékki di dégg ci ñoom affaire asaru saaga wala nangam, parce que dañ dul am matière.
Dëgg la.
Xam nga nit soo demee bay wax te chaque fois nga bëgg di wax, da ngay fexee am matière. Te li ngay amee matière mooy da ngay dëggu. Beneen bi mooy nga am bàmmeelu biir. Am foo xam ne par exemple ki lay jox su bëggul nga yegg fu bu fa yegg. À tout moment daf lay dikkal comme pas possible. Beneen bi nag, képp ku lay jox information am na ci intérêt. Léegi yow yaay njëkk a xool lañ bët càmbar ban intérêt la ci am. Est-ce que intérêt réew mi rek la, wala intérêt boppam, wala intention de nuire keneen, wala nangam ak nangam. Ak yooyu yëpp boo ko xamee, boo mënee toog da nga wax li nga wax ci maandu. Yaakaar naa fii laa nekkoon ak Macky Sall.
Waaw.
Te ma ko ma invité. Wala ma toog ak kenn di layam layam. Am na ci leader yoo xam bii bare sax dañ dama yow luy sa secret ba Macky tëju la. Te pourtant lu ma wax.
Waaw, wax loo xam rek.
Du ma waxaat, bu ma toogaatee du ma ci wax, mën naa laa defal kii. Mais li ciy njëkk a am mooy man dama iñaane nit sama noonu. Dama la iñaane sama tiyaaba. Man bu ma la contré, iñaane naa wax ci yow ba ngay wax leen. Beneen bi nag, li aajo ci wàllu takk der, ñu leen wooy la grande muette. Lépp loo xam ci ñoom di ko génne, ñoom amuñu pour mën a tontu. Gis nga, booy wax ak ku mënta tontu, dafa am fooy yem. Waaw.
Mais moom
Maanaam du ngóor la ngay wax ci armée. Am na loo xam ne da nga ko dénoncé bu ko laajoon wala nangam nangam. Mais li mu wax nii, da ngay xool bu ñu la ko woowoon tey doo ko mën a prouver. Voilà, loolu moo ci nekk. Beneen bi mooy ñu woo la.
Waaw.
Déglu la ba nga xam ne li nga wax du dëgg, ñu yemale la fa nga war a yem, day tax keneen ak keneen ku ci amoon. Voilà.
Njaga Mbay daan na ko wax de.
Waaw.
Yaa war a wax yaa ju saf.
Voilà.
Bu la tax a wax loo xam.
Maa la ko wax.
Man démb de maa moom dégg nañ téléphone. Bon, bëgguma sax wax yenn détails yi mu wax yëpp au téléphone.
Bu ko jar sax.
Mais il m'a dit su dee tëdd la 3 mois ragaluma quoi, ragaluma tëdd 3 mois parce que et cetera. Am na leneen lu mu wax loo xam ne duñ ko wax ci plateau. Mais moom dafa mel ni que automatiquement mi nga xam ne daal lii bu ñu demee dafa mel ni kaso am na ci quoi.
Waaw, mais boo jéggaloo defe ko ak bonne foi ak yooyu, mën naa am sentence bi ñu xool li gën a woyof, ñu tegal la ko. En tout cas moo tax keroog kon mbaadu kon bi mu doon xaw a dal ci Bougane keroog, mbaadu lii la xamoon. Ba parfois nag gars yi jékki-jékki di njar seen bisaab, fekk dafa am lu ñu def. Xam nga wax na keroog biñ ne ko Bougane day wax suba, mu ne noo warul wax te dafa war a xam ne dafa bokk ci coalition, te comme chef du gouvernement day wax, war na xam ne li muy wax loolu lu soxal ki la, waru ci wax daal. En tout cas ŋàññi le fait que Bougane di waaj a wax, te li mu doon digal Bougane donte ne loolu dëgg la, mais mii ne wuñu woon ci carrière mu daan yemale Bougane. Moo tax est-ce que lu gën a neexal Waaw, non, dama ne mën nga cee séentu ne damaa wax ne mbaadu wala déggoo ma, mbaadu laa wax de.
Mais est-ce que yemale, est-ce que nekkul conseil rek? Waaw, dégg naa.
Man samay wax del bàyyi xel.
Non, mun koy maa lay dégg.
Loolu la.
Yaa ngi commencé bàyyi xel yokk ko tamit parce que da ngay bañ gars yi convoqué la.
Non, man est-ce que mas ngaa gis ku man ma wax te bàyyiwuma xel? Non, li may wax day dal parce que li nga ciy gën a dégg, xam nga loolu mooy gis nga loolu ci communication daf ci baax. Man gis nga jamais may ñëw di bàyyi xel yow li ngay wax. Man avant may ñëw indaale naa li ma war a wax. Man rare koo xam ne saa yoo ma gisee maa ngi bloc note. Man fu débat ëppee ñaari nit, maanaam mu ëpp man ak yow, jël naa note. Te même bu dee man ak yow jël naa note ba pare xool fan laa war a waxee ak boo ma laajee xool actualité li mu war a wax.
Ok.
Mais du ma xaru. Beneen bi mooy taxaw dama mas a wax pour ma wax la mas na ma dal.
Waaw.
Te ni ma dalee, sama benn xarit la am benn magam bu faatu. Benn sëriñ taxaw, mooy bi Macky Sall di def xaw ma lan ci ki kin faat. Sëriñ bi taxaw ne ku baax nga ndax sama benn xarit woo naa la nga jël doomam en charge. Mais rakk ki ñu jël en charge taxaw ne yëfu dëmm yi nu ko nit defee. Wax ne nangam ak nangam affaire bi pour wane ne sëñ bi waxul dëgg. Man sama benn yaay bu ndaw Dafa faatu ci négligence médicale. Loolu bu amee damay sama xol day tàng. Bi ma ko wooyee, c'était un dimanche, mu ne ma nii la demee. Sëñ bi dafa dajeeg sama papa hôpital sàngam. Mu wax ko, mu ne ordonnance 800 000 leer ak 200 et quelques mille. Mu ne ko andi ma jënd ko, fekk jënd na bu 200 000, mu ne andi ma wax ko président ñu jël ko en charge. Après mu ñëw ne ko fay nañ ko ordonnance bi. Léegi mu ne ma sama rakk boobu, sama mag jooju mujj na pour nga xam ne jëluñ ko en charge, Jurbel lañ ko mujj yóbbu ba fa la faatoo. Xam nga nga jóge Dakar ñu yóbbuwaat la Jurbel mooy amatoo loo faye. Bon, ma taxaw wax kàddu yu xaw a doy waar, mais sëñ bi day nànkam. Sëñ bi ci boppam ñu dem ay quelques jours, waa ji woo ma ne ma sama papa daf maa woo léegi di ma laaj ne ma ñuy wax lii, est-ce que yaa ko wax? Mu ne ko jox wan ma vidéo bi, mu wan ma sa bos. Mu ne ma ku la wax loo yaa sob. Léegi na ma waxal waa ji mu baalu nangam nangam. Bi ma woowee, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko est-ce que li nga ma wax woon dëgg la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon jarul baalu. Ñu toogaat ak quelques minutes mu woowaat ma. Sama papa, sama baay ngi nii dajale nañu te nee na sëñ bi ngi ciy wax waxu plainte. Ma ne ko mais na plainte bu la wóoree ne dëgg la. Te man mu wóor ma li ma wax dëgg la. Ma ne ko bu ma ci faatu woon sax, aw ma problème, waxantuma la ak kaso. Après ci laa woo sama maître, sama avocat. Jotuma ko. Ma woo Pape Moussa. Mu ne ma bu fekkee ne li la waa ji di wax nii di daw res nii, bis bu ñu yeggee ñoom ñu kii kaso nga jëm. Fi ma coupé sama téléphone, sëñ bi woo ma. Sëñ Abdoulaye kii la nu mu tudd, sëñ Basiru Xaadim Awa Ba. Mu ne ma yow la saa wolof diw nangam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow day daa am fu mu mës a dégg nga ne ceddo nga doo tooñ te danga maa tooñ. Ndax nangam ak nangam. Mu wax ma, ma ne ko yow de jarul yeggali. Ndax ki ma waxoon wax ji, avant nga may woo, wan na ma ne bu amee ku may gëm yow laa war a gëm, ne bu amee ku may war a jàppee fenkat moom mooy fenkat. Parce que nii na mu ne ma léegi nag, ma ne ko léegi nag, mu ne ma ah pour nag ma baal la. Parce que def nangam ak nangam, faaw nga def nangam ak nangam. Ma ne ko sëñ bi de loolu mënuma ko. Ne ko waxuma la kaso, waaye boo ma doon rey sax nii nga ko waxee nii ne noonu laa ko war a waxee. Mu ne ma ne ko du ma ko wax. Toog ba mu yàgg mu toog ne ma est-ce que xam nga dama la bëgg.
Sëñ Bass.
Mu ne ma ci yambari nit ñooñu laa la tegoon. Mu ne ma mais nag dafa am ñaari groupe yu ma woo. Man yëguma ko woon, ñoo ma ko yónnee. Ñii samay bokk lañ, ñeneen ñi bokk fenn. Ñenn ñi dañ ne ma, ñi ci ëpp dañ ne ma da nga réew, da nga bañ sëñ bi, da nga am na daal yu mu lim ba muy ñett. Bi ci des nag nee nañ ma ku dëggu nga, ku nangam ak wax yooyu. Ne ma waaye nag bi ma la dégloo, dégg naa nit pire. Te nag li ngay wax gëm naa ko, ceddo nga. Xam nga lu ma ci tegal? Bis ni ki tey am nga fi sëriñ, am nga fi baay, am nga fi nijaay. Bi ma waxee loolu, ma ne ko la nga ma doon wax loo, ba ma ne la du ma ko wax, mu ne ma ne ko danaa ko wax à ma façon, ba nga xam ne daal di taxawaat ci télé waxaat ni mu demee. Màggal gi weesu daf ma wax naa ko seet si jaar fa. Ma jaar fa. Bi ma fa jaaree bay dem, timis di waaj a jot, moins 30. Ma ne ko sëñ bi timis ngi waaj a jot de, màggal gaa ngi waaj a jeex. Te ci barabu sëñ Seex la ma war a fekk. Mu ne ma loolu de mooy mënuma laa téye. Ay dimbale ma nga jaaraat. Ma war fa dem ëllëg sa di dem benn télé Touba ci màggal gi. Biñ tàggoo ndeke jox na xale dara. Maa ngi ñibbi. Ci mbedd bay waaj a taal sama moto, benn waaye ñëw ne ma sëñ bi moo ne naa jël mbuus. Ñaari bopp piis la koy ñaw parfum, nga xam ne loolu yëpp boo ko boolee mu mat jege 350 000. Pour mu wax la.